Te moo tax ma ne père, damaa defe ne damay fàttali Maître El Hadji Diouf am na benn élection boo xam ne su Macky Sall mu perte ko, daal di mere Sénégalais yi. Yow mii ñu dugal prison ndax ne askan bu alko. Mais defe naa ne actuellement nii Sénégalais yi seen bopp rek la ñuy mere, di mat seen bakkan. Dañoo jël les plus nuls d'entre ñu jox leen.
Oui, c'est-à-dire loolu ay ñaari responsabilité Sénégalais yi. Xam nga daa am ñi nga xam ne dañoo bokk Pastef, ñooñu moom mën nañ jàpp ne liñ def ñoom ñoo ko tey. Waaye bari na ñoo xam ne seenu sàggan tax na ñii jàll. Parce que gis nga lu bon moom, ku ko fekk te ñaawlu woo ko rek, bokk nga ci ñi koy dëgëral. Or boo xoolee globalement jamono yi Ousmane Sonko di taal réew mi, nga gis ay boroomi xam-xam di da alal di ko jàppale, nga gis ay sëriñ ñemetuñoo wax, ñu terroriser ñëpp. Loolu ci lañ jaar ba jaar. Mais gis nga loolu nag mën nga cee jaar ba yor nguur, waaye kenn du ci yor nguur.
Déedéet.
C'est-à-dire Pastef booy bu ñu muñ de, seen nguur gi dana saf sàpp ci ñoom. D'autant plus que nag léegi ñoom xam nañ li leen naqari. Léegi na ko na leen di nit ñi def ay 144 heures rek au lieu de 72 heures, ñu leen def 144 heures. Pas de bu waxee dara lu du dëgg rek dafay génne ne Ousmane Sonko fen nga fii. Par exemple bu ne boo xoolee fi mu doon wax 2016 ne Macky Sall mi ngi manque pétrole bi di ko jaay bitim réew, nga ne ko déet Ousmane, lii moom waxoo dëgg. 94 milliards, nga ne ko waxoo dëgg. 29 milliards ma mbay, nga ne ko waxoo dëgg. C'est-à-dire yooyu na ko nit ñi di génne rek pendant maanaam 144 heures, lépp fen yoo xam ne Ousmane Sonko fen na ko bi mu dalee def politique bi, ñu génnewaat ko. Di ko génnewaat nag chaque semaine au moins pendant 144 heures. Boobaa dina boobaa defe naa xaru la ñu mujjee, parce que en réalité li am solo mooy te mat koo jàngat ci à partir de jàkkaarloo mooy adversaire boo xamee li ko naqari rek jekku nga ko. Te nag xam nañ li leen jekku, xam nañ li leen naqari.
Ah, gis nga kii père, bëgg naa tamit pour tamit, parce que xam nga loi.
Waaw, amnistie bi.
Waaw, ak loi d'interprétation, loi de ceci.
Waaw, xam nga loi boobu,
Waaw.
boo xoolee yéene ja ko lal, mooy loi bi ñuy projet, proposition de loi bi ñu yónnee président bi ba mu ne gisu ci benn ayib.
Waaw, loolu dala wax.
La ca ne mooy li Amadou Ba bëgg, mooy ñu raxas waa Pastef bañ set wecc ci li xew ci réew mi diggante février 2021 ak février 2024.
Dëgg la.
Benn.
Benn.
Ñaar, lépp ku fi faatu ñu jiiñ ko les forces de défense et de sécurité.
Dëgg la.
Lii mooy pas-pas bi lal Pastef. Léegi bi ñu ko defee coow li bari na, ñu dégg ngay dégg ñu naan ña ngay def amendement ba bàyyi yéene ji ba léegi, parce que yéene jooju la koy confirmer, daa am ku bokk ci ñoom ku am baat lool ci Pastef, nee na moom bu loi bi jàllee mu porter plainte police yu jëppal.
Waaw, loolu la.
Te nee na du doon moom rek. Gis nga waa Pastef li naan nag gaalu dof du teer. Seen gaalu dof gi nag mi ngi bëgg a teer.
Ah waaw.
Nañ xam ne lañ doon def Macky Sall di ko lu bon lañ di ko teg, sëriñ siñ doon saaga, buñ ci boolee les forces de défense et de sécurité nag léegi seen gaal teer. Amul benn militaire, amul benn gendarme, amul benn policier buy nangu ñi nga xam ne ñoo doon taal réew mi, ñoom ñu fanq lañ doon bëgg, lañ doon def, ñuy jóg di ci patanqal kenn. Waxuma la benn ñaar, waaye kenn ci ñoom, benn gendarme, benn militaire, benn policier, kenn warta seetaan ñu di ko bu waa Pastef yi di ko bundu xataal. Parce que bu Ousmane Sonko wootewul woon mortel combat, kenn du faatu.
Ndaw du xew.
Su wootewul woon cooki fin, kenn du faatu, dara du yàqu. Kon li ku fi dee ka ko waral mooy Ousmane Sonko. Maintenant damay bañ coowul loi d'amnistie bi, maanaam interprétation tax ñu fàtte yaari yëf ay sët.
Ban ak ban?
Mooy responsabilité Pastef ci li xew ci réew mi diggante de février 2021 ak février 2024. Ku fi faatu, lu fi yàqu, kenn ko sooke muy Ousmane Sonko.
Chaque jour nga wax ko, waaw. Te dëgg.
Loolu bu ko kenn fàtte.
Dëgg la, jarul fàtte.
Bi ci des aussi daa am lu amoon ci réew mi bi Ousmane Sonko defee caay-caayam googu, Macky Sall xëy de manière irresponsable mu amnistier leen.
Moo metti ba tey.
C'est-à-dire coowul interprétation bu mu tax nu fàtte responsabilité Macky Sall, parce que bu interprétation amee, c'est parce que am na loi d'amnistie. Or loi d'amnistie bi, c'est une trahison, une haute trahison du peuple sénégalais, parce que Ousmane Sonko mënul ci ay penam mu taal réew mi, ay mbooloo faatu ci, nga xëy xëy effacé ko ni musta am. Yaar yi bu ko benn sénégalais fàtte. Un, ku fi dee diggante février 2021 ak février 2024, Ousmane Sonko moo sooke sak faatu, lu fi yàqu moo ko sooke. Maintenant nag loi d'interprétation bu dee bay am, c'est que Macky Sall moo jël loolu lépp effacé ko ne dara amut. Dama jàpp ne ay satu képp koo xam ne ñaari xale yi nekk Yaraax ñu taal leen ba ñu xam daa nekkoon sa doom, doo baale ñi leen rey. Ku moomoon Auchan ak 15 milliards yi leen yàqal, doo baale ñi ko taal. Ku moomoon station Total yi yiñ taal, Doo baale ñu ko taal. Ak sel yi, ku nekkoon ci brigade de gendarmerie wala commissariat de police wala préfecture yi wala sous préfecture, gouvernance yi ñu doon taal, doo leen baal. Ku nekkoon CESTI du ñu taal ko, doo leen baal. Ku nekkoon kuddu am fa say woto, nga ne voiture personnel, ñoo xam ne ñoom moom seen woto particulier di ci xëy di dugg di liggéey, ñu ñëw taal ko. Ñu dem taal bibliothèque université, taal faculté de droit. Nit booy baale da ngay baal ki la tooñ. Ñii Sénégal lañ tooñ. Ku tooñ Sénégal kenn wur koo baal. Kon encore une fois, ma comme ni ma ko waxee woon rek, man Macky Sall ba ma déggee ñu ne day amnistie laa ko wax ne ko boo ko defee ñu tàggoo. Ba mu ko defee tàggoo nañ. Encore une fois, co loi am Amadou Ba bi nga xam ne moom ci la réew mi nar a tàkke bu définitivement. Man du tax ma fàtte li Ousmane Sonko def ci lu bon ci réew mi diggante février 2021 ak février 2024. Waaye nag du taxit ma fàtte nag lu Macky Sall irresponsabilité bi mu def ba amnistie caay-caay gi amoon ci réew mi.
Kenn du ko fàtte, loolu daf ñu amal ak père. Wax nga lu am solo loo xam ne ñii foog ñu ci bàyyi xel, mooy loi d'interprétation bi ñu bëgg a forcer le 2 avril. Bu jàllee dina taal réew mi. Gis nga lu mësul am. Ancien militaire, colonel yu génn di artu loolu. Père, est-ce que ñii jël nañu la pleine mesure de liñ nar a def? Mooy c'est-à-dire suñu sécurité ñun, seen sécurité ñoom la ñuy nekk di jouer nii pour absoudre leur propre militant.
Et puis non, Sénégal, parce que s'ils pensent que les militaires vont se laisser faire et les gendarmes, ils se trompent, hein. Ah, ils prendront leur responsabilité pour se défendre. Parce que nag ñoom, et puis li nga xam ne man jot naa ko fer ci wow nag, wax nañ ma autopsie yi ñu def, amu ci kenn koo xam ne bal ba la rey. Ab policier ko do tiré wala gendarme wala ab soldat, parce que policier ak gendarme ak arme ak soldat, bu ñu pistolet yi ñuy yor, bal bu ñu gis dañu xam kan moo ko tiré, parce que les armes sont bien paramétrées. Léeg-léeg nga dégg ñu ne waaw ay nervi yu APR ñoo leen kii, mais fàttali waa Sénégal, am na bateau yi daan dem Ziguinchor di ñëw, mujj nañ téye leen, ndax daa am ñu ca duggoon ñëw Ndakaaru ngir taal ko. Ba ñu téyee bateau yi, am na ñoo xam ne ci ay bus lañ duggoon, mujj nañ leen jàpp leen. Bi des mooy ñi ñu jàpp, liste bi am na. Ku leen xool, ku xool liste ya, da nga xam ne malheureusement Antoine avait mal communiqué en parlant de forces occultes. Il devait dire et de manière explicite que des voyous yu bokk Pastef ñoo taal réew mi.
Waaw, dafa waroon clarifier.
Il fallait être clair, pas ay occulte. Il y a pas d'occulte. C'est le Pastef qui a mis le pays à feu et à sang. Maintenant nag li am, et puis Amadou Ba, dégg naa mu wax leneen lu gën a garaaw. Nee na ñi dee dañ leen solli, def leen autopsie. Mais ñi dee def nañ, ñoom ñëpp def nañ seen autopsie. Extrait bal yi newoon ci ñoom yëpp def nañ ko. Waaye yow doomi jàmbur, yow koo jur jëndoo ko. Ban sañ-sañ la ab député am naa da ngay sulli néew? Non, il faut qu'il arrête.
Non, non, non.
Il faut qu'il arrête. Maintenant bon, ma Ablaye Wade doon na fi indi loi 23 juin bi, muy loi bu garaawoon. Loi bii nag yaakaar naa moo gën a garaaw, parce que bii moom bu ñu deful ndànk musiba mu rëy rëy mën na ko jur Sénégal, parce que Ablaye Wade bañ ko songee daa an da caa génn. Waaye nag ginnaaw dofu Pastef yi moom gaalu dof gu xamul fu muy ter la. Bu ñu deful ndànk fa muy ter dana leen metti lool, dana leen naqari. L'essentiel nag mooy ginnaaw lu leen laal laal Sénégal. Bu ma sañoon ñu teg yëf yi fi suuf sa defee leneen.
Mais.